Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ku bëgg kii mooy yëkkati woon loxoom ca kaw. Xale bu ko sànni ma ni ñuus ko njàppe kanam. Xale bu ko yëngu sax ma ni ñuus ko njàppe kanam. Ñi jaay ci seen mën a seen am. Ña xale yi fii kekk la nen fi bonde. Ku la fa yaa fay daawul fa la nabe. Ñenn xale yi fii kekk la nen fi bonde. Te def ko ñu gën ba pare porte porte fi naa ne ñeer. Dama yóbbante ci yéen seeni Seex Njaay. Waaye xale yi ñoo ko déggandoo dégg leen seen bët ci jëkkëram. Balaa ngeen a jooy ba wax bi Yàlla ne ku bëgg kii mooy yëkkati woon loxoom ca kaw.
Xale bu ko sànni
ma ni ñuus ko njàppe kanam.
Xale bu ko yëndu. Yee Linguère Saliou, way wa jib na. Bu way wi jibee kenn du ko laajte, kenn du ni lu tax. Sama waa ji jar na ko nag ba ëpp ko.
Ma ni ñuus ko njàppe kanam. Nen fi bonde. Ku la fa yaa fay daawul fa la nabe. Ñenn xale yi fii kekk la nen fi bonde. Te def ko ñu gën ba pare porte porte fi naa ne ñeer. Dama yóbbante ci yéen seeni Seex Njaay. Waaye xale yi ñoo ko déggandoo dégg leen seen bët ci jëkkëram. Balaa ngeen a jooy ba wax bi Yàlla ne ku bëgg kii mooy yëkkati woon loxoom ca kaw. Xale bu ko sànni ma ni ñuus ko njàppe kanam. Xale bu ko yëngu sax ma ni ñuus ko njàppe kanam. Ñi jaay ci seen mën a sàmm am téere ñoo mën a ñëw.
Am xale bi moo neex a ñëwal.
Yow dama sonn lan boobu daal jekk nga way bëgg naa la, bëgg naa la daal. Fa naa ba bëgg la jooy naa ba wat.
Jooy naa ba wat. Mustaam gaynde waalo.
Dama kañu rakku la la feccal ma lii bu yaay.
Toogal ne yow, toogal ne. Ma ja bàyyi ah.
Ña xale yi fii kekk la nen fi bonde. Ku la fa yaa fay daawul fa la nabe. Ñenn xale yi fii kekk la nen fi bonde. Dama yóbbante ci yéen seeni Seex Njaay. Waaye xale yi ñoo ko déggandoo dégg leen seen bët ci jëkkëram. Balaa ngeen a jooy ba wax bi Yàlla ne ku bëgg kii
Ali kaay.
Mu yëkkati woon loxoom ca kaw. Xale bu ko sànni
ma ni ñuus ko njàppe kanam. Xale bu ko yëngu sax ma ni ñuus ko njàppe kanam. Ñi jaay ci seen mën a sàmm
am te yéen ñoo mën a ñëw waaw. Jëmbaay tey dañoo àgg si ku baax muy Linguère Saliou. Ni ñu jógee ci gor si léegi rek Fanta Mboup. Lama Njaay sama rakk ji bàkk ko way wu rëy, wax ko wax ju rëy. Way wii la Lama Njaay way nag jommu la. Liñ naan naar ba dafa jonkan di jaay soow, pël ba taxaw. Alal dafa dellu ci loxol borom, fii la safe. Xam nga lu tax mu safe fi Khoudia Mbaye?
Waaw.
Linguère Saliou fii mu toll moo fi indi boppam. Borom natt yu wóor yi, borom natt yu baax yi, nga nangoo liggéey bari jom, séeri Cheikh Ndiaye. Bu way wi jibee kenn du ko laajte, kenn du ne lu tax. Lama Ndiaye dana la way, ndax Lama Ndiaye ku baax dana la tudd ci digg Ndakaaru Ndiaye. Bi mu ñëwee Dakar da ngeen koo jël en charge. Bëgg Lama Ndiaye, masalla, bëgg gaynde waalo mi muy àndal. Lama Ndiaye nag gaynde waalo yàqal la ko te yàqalu la yàq bu forox. Vieux Faye yàqal la ko te yàqalu la yàq bu forox. Ndax nag géwél bu la gën moo la gën géer. Te géwél yaa ngi rawantee ci géer ñi de. Li ma wax léegi bi ma duggee kër Fanta Mboup, Khoudia Mbaye mii di këram di seefam ñu fekk ko fa. Tey noonu laa duggee kër Vieux Faye. Sama waa ji toog nga xam ni gën na ba noppi. Waaye Lama Njaay sama rakk ji lu mu la way rek am na lu des. Sa jikkoo la ko may. Nga am personnalité, am valeur, góor yebul waaye jigéen mënul. Way wi nag way na la ko. Yar wa xas na dal. Waaw. Xam nga tubaab dañu la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme non du créateur. Anglais ni lakata kuwaaka baaba ñenke di benke ñenkayra duutalayen. Espagnol ni no stress. Njaay Taala Bakar Koddu sama rakk ji li mu def cuune mënu ko.
Baa doola mënu ko, bu ko mënee du ko def, baa bu ko defee du ko def nag nii mu ko defee. Tëgg na tabala naar ku jëmbaay loo wax.
Ah Xadiloo, tubaarkàlla macha allah nag da nga bàkk ku baax nag. Linguère Saliou, taaliba Sëriñ Saliou bi, borom njàpp ndal, borom laga nang dookaa, borom daara njurul, borom njoowaan gi ci roon xay gi, bàyyi Sëriñ Seex Saliou, bàyyi Sëriñ Moustapha Saliou mi ñu sàng barki démb yóbbu ko àjjana. Tubaarkàlla macha allah, taaliba Sëriñ Saliou nag foo ko fekk dina rafet, waaye xol ba dina baax te xol ba dina rëy. Ki nga yaakaar, ki la def ni nga mel mooy Sëriñ Saliou. Nga fexe ba baax. Séeri Seex Njaay aaw bi toog ci këram, sàkk sa kër, tubaarkàlla macha allah, baax bari valeur. Natt yi nag bu baaxee, bu jaaree yoon, yow mii toog la nañ la jox drapeau bi nag. Tubaarkàlla macha allah, la man Njaay dugal nga bii, dugal nga bii. Xam nga lu tax nga dugal bii? Da nga jóge Thiès, loolu laa la waxoon sànq, loolu laa lay waxaat. Da nga jóge Thiès dikk daanu si Ndakaaru, xool xale yi baax, xale yi bari jom, xale yi nangoo liggéey, nga bàkk leen jëm ci moom. Fii nag bu ma neexee ñëw fi nag, xam nga lu tax? Sama nijaay ji toog di nit ku bari valeur, Vieux Faye mi toog di nit ku bari personnalité. Laman Njaay bàkk Linguère Saliou. Réew mii nag fexe nga ba bokk fi, te xam nga loo fi boole danga ko natt, natt yi jub. Boo ko sosee danga koy teggi, teg ko ci yoon. Jël Fanta Mbub ni ko yaay sama référence. Ñu jógee ci Fanta Mbub léegi dikk ci yow. Kon wàccagoo yoon wi, Laman Njaay, wàccagoo yoon wi ba tey yaa ngi ci yoon wi. Way wi Yàlla na la jig, Yàlla na nekk sa njiglaay. Taalibe Sëriñ Saaliw bi, borom jàpp ndal, borom laga nag ndookaa, moom boo bëggee lu ko neex rek ne ko taalibe Sëriñ Saaliw bi.
Dama pareegul ci moom sax.
Te it nag tubaarkàlla macha allah, taasukat bi dañu tey la rëkkante bi, ku sa mbagg toqi ñu àll mbagg.
Sax man sax lii du sama kii, sama yëf. Man lu bokk lépp bokk internet du sama yëf. Waaye Olof Njaay dafa ne koo xamul noo koy def nam la dafa tax te ñu laa defa ndey ko sàgganu. Lama Njaay mi xale bu baax la, su woyee sama doom ciy toog du def mel ni man mi la way. Barke Seydina Mohamed. Ndax ragal pëcc nag day xañ a wërsëg, ragal pëcc day xañ a péete, te kii sama yëfa. Barke Seydina Mohamed. Li ngeen Saaliwu mii sama yëf la, sama doom la, sama xarit la, sama waxtaanukaay la, sama wétandoo la. Doomu Anta Mbay ji, doomu Daawda Jeng ji, arfikal masàllaa, kii namul fenn. Jàppal balaa daanu ci la juddu, dafa juddu fekk karo yi taxaw, karo mu ciy raam, ñu naan jàppal jàpp balaa daanu.
Étage baayam la jànge.
Waaw, jàpp balaa daanu rek.
Waaw.
Daa fekk tuute tuute benn lépp pare. Barke Muhammad masàllaa laa loon cat. Muy xale baax nag, di xale boo xam ne tubaab fakal masàllaa fayal boppam. Du mooy Yàlla. Barke alxuraanu karim, du mooy Yàlla, fayal boppam, taxawaalul fenn, warul bii warul mina mina, deful bii bëgg na bii warul lool de. Xam nga lu muy war? Liggéey ak nopp jëkkëram Seex Njaay. Seex Njaay teg ko place, fonk ko lool, xam mooy kan. Barke Seydina Muhammad, ndax man dama waxantu te jomm naa wax luy fen, man duma fen ndax dama naq deret. Bàyyi naa fen ba sëñ Saliou nelawee laa bàyyi fen. Barke Muhammad, du jomm naa wax lu ma xamatul ci àddina. Samay saako fen fen ba ma boros ko teg di ko sànni di ko xool. Fenkat yaa nga ne bokkatuma ci.
Fees na ba ko borom.
Barke sëñ Saliou, parce que gisuma fi lu ñor ba ñu koy màcc. Oto yaa ngi fi ñu koy dawal di climatiseur yi mu ñëpp sambala ko seen ñu ciy tëdd seize engrais ñu ciy toog. Kon léegi lan la?
Xaw ma ko de.
Maa bëgg laa léegi lan la? Ah xamatul di sant Yàlla rek, ñu dee sant Yàlla. Lama Njaay mi nag Yàlla yëgg na yoon, ndax man mi ay ma gaaf ñàkk ma ci dëgg pire la.
Déedéet. Waaw.
Man ànduma kenn mu dellu ginnaaw. Barke Seydina Mohamed, man ànduma kenn mu dellu ginnaaw. Linguère mii xam na ma, ànduma kenn, man may laal yokk, ànduma kenn mu dellu ginnaaw.
Waaw.
May Ndakaaru nag, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, du ma pël Fuuta, du ma xaan ko ci, du ma mankaañ. Fii laa tudd, sant Fay, dëkk Dakar gii. Xam nag Ndakaar gu baax, xam jéeg yëpp Sénégal, macha Allah, loo cet jéeg boo tudd am ca xalam, xam naa ko, fréquenté naa ko te zéro faute nag, macha Allah. Ma fréquenté jéegu Ndakaar gépp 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 gépp. Amita Surang mu jiili mbay rek foofu doy na wax. Ayda Njongo sama ndey ji doy na wax. Nef sa jëm na teer doy na wax. Jooru Jaañ doy na wax. Barke Seydina Mohamed, Ndakaar gi grande dame bu fi xam rek fréquenté naa la ci.
Seq naa yow jàmm ak salaam. Waaye Lama Njaay, dangaa ñëw ci gaynde Njaay mara wàcc, dangaa ñëw ci tab jam, dangaa ñëw ci xale bu riis, xale bu am maanaa, xale boolewul dara ak wax, noppeeg joxe. Samba Linguère la, barke Mohamed, tab la, kenn du moom. Comme séqal joxe nga daw, barke Seydina Mohamed.
Nga ni?
Comme séqal joxe da ngay daw. Samba Linguère la, boolewul dara ak wax, day may di ree. Man da laa may million di la ree ju neex.
Waaw waaw.
Du may pare di ñeñ ñi, du may pare dem naan sama bopp day metti ndax li ma defoon dalul sama doom ji. Kon nag Lamane Ndiaye, boo déplacé woo jóge kees ñëw di indil Linguère Saliou mii son bi ko way way Cheikh Ndiaye way ko ci, ah, buñ tabaskee ba am 2 fan dina mel ne ñaambi suukar de wala mango Guinée. Barke Mohamed, buñ tabaskee moom 2 fan nga way la Linguère mii ñu war a pare def délégation fu war laa fekk kees. Boobaa nga xam ne gàtt am na gàtt. Barke Mohamed, boobaa nga xam ne gàtt am na gàtt. Tu vas voir. Waaw, tu vas voir.
Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak. Tey seet si nañ ku baax koo xam ni girif la ci réew mi te fexe na ba baax ci personnalité ak valeur. Loolu la ñu xool ba duñ duggee studio, suñuy way nit ñu baax ñi dañ leen way. Ñu tuddee sa tur si sunu son bi nga xam ni avant ñu ko féetale kenn, Yàlla dogal na mu wër àdduna, ni ñëpp xam ni Linguère Saliou yóbbante na ma ci yéen, te mooy séeri Cheikh Ndiaye. Waaw, way wi yaa ko moom te woyee ñu ko ngir dara, ngir ñu xamante moo tax ma may la, ngir nga bari, da nga bari valeur, da nga bari personnalité, kenn déggu la ci dara lu dul liggéey. Ci dëkk bi leen dëkk léegi dara umpeetul, waaye da nga bari personnalité. Gaynde Waalo bi ma lay présenté, ñu ànd ak suñu bàyyi Vieux Faye mii, boo fekk na ma dégg say jaloore bu yàgg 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 ci ay natt ak ci def lu baax ak yëpp, ci doon jàmbaar fakk tëdd bi comme ni ko kii waxee. Kon nag sa way wii ñu la indil lancement la boo xam ni dañoo woote, waxaguma la ak yow lu baax, ndax man tànk orchestre bi taxawul xawma lu ma wax, waaye su orchestre bi taxawee sur lendemain tabaski dañoo woote lu rëy Thiès, mooy dîner de gala bu mag. Suñu jàkkaarloowee loo dégg ci lu baax man mi maa ko wax, te lépp lu la waxal tamit duñ ko sos. Nit ku baax, kontaan nañu Vieux Faye ñëw fekk si Linguère bii li nga ko waxee léegi nii, fekk si Linguère fii këram. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, ndax bi ma ko bëgg naa ko bu yàgg yàgg. Kon tey Yàlla la ko Yàlla dogal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm. Li nga wax rek jongoma la jekk na, jëkkëram nom na ko, kon way bi moo ko moom.
Lool.
Jërëjëf.
Bu la sa jëkkër na lu la neex ngay def.
C'est normalement.
Dëgg la. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Kontaan naa ba xawma lu may wax, waxuma la woy bi sax, waaye Cheikh Ndiaye mi ngi ci woy rek ma neex ci woy bi, ndax sama jëkkër ji nag Ndiaye jaata Ndiaye, ñëpp dañ na déet mu ne waaw.
Waaw, bu ma jigéen baasin ndaw.
Bëgg ma lool, bu ma jooyee mu jooy, bu ma réewee mu réew, bu ma jógee mu jóg. Barke Serigne Saliou, dawul ci man dara. Te xam nga ne man mii ku ma arawloo nga fondeloo sa famille.
Waaw waaw.
Lu dëgg, waaye bëgg na ma, faale na ma, xam na man maay kan. Dëgg, teguma bët, xoolu dara lu ma am. Barke Serigne Saliou, ma bëgg ko lool nag. Bu ma koy bëgg 17 ans laa am, ba tey ma am 24 ans. Lu dëgg, ma bëgg ko, mu bëgg ma, bëgg njabootam. Suy wax ak man sama kanam lay xool ba xam damaa kontaan wala damaa mer. Kon kooku moom mi nga wëy rek, man yow bu fi yemoon sax mu neex. Waaye nag damay nuyu tonton V, parce que man aw ma xarit, aw ma waxtaanukaay, aw ma fréquentation. Benn doom kese laa ci sama yaay ak sama baay.
Wallaay dëgg la.
Ma gënal leen ku ne nag ci àdduna. Waaye bu ma jógee fii rek kër V Faye laay dem.
Wallaay dëgg la.
Mu teg ko wetam ba ma sàngu, mu sàngu, ñuy waxtaan ba heure bu ñu neex, ñuy soog a ñibbi. Mu bëgg ma lool. Ku mu xam ku baax ne ko kaay bokk ci nattu Linguère yi. Linguère jub na, du la ameel dara. Du dëgg. Gaynde Waalo moomu noonu tamit bëgg ma lool. Gaynde Waalo bëgg ma torop torop torop. Su doon xool ci lim may woo dootuma woo. Mun na maa woo semaine du ma jël, te du tee chaque jour daf may woo. Ba saa yu ma wuyoo dama ko ne mën nga maa woo semaine du ma jël, te du tee danga may woo. Loo gis da màdd da koy dem jëndi di ma ko indil fii, te xam na ne moom laa bëgg. Du dëgg, Gaynde Waalo ku baax la. Yow tamit mu présenté ma la Lama Ndiaye, nga nekk nit ku baax. Bu la neexoon nga ne kan mooy Linguère wala Linguère lii wala lee, te jéeg laa nag.
Ndax li jéggi di xëccoo yëpp maa ngi ak moom.
Dëgg la de.
Maa ngi dawal ci oto yi, maa ngi tëdd ci clim yi, maa ngi takk ci oor yi.
Wallaay.
Waaye nag loolu yëpp man dama ko doxewul, ndax man taalibe Serigne Saliou laa.
Waaw, borom.
Man présenté wu ma, doxewu ma, wonewu ma. Man lu dul Serigne Saliou bëgguma ko. Ku may nax ci moom nga may nax.
Waaw.
Moom rek laa bëgg.
Ci laa lay
Boo doyee tëll ci sama kër gi moom ngay jàkkaarloo. Bu ma duggee ci sama néeg bi mooy tëdd moom laay mujjee gis. Moom rek laa wéttaloo. Teg ko sama barrage sama diggante képp ku ma xam rek, ku ma bëgg wala keneen, te xam naa ne sax aw ma noonu. Ñi ma bëggul dañoo comprendre, waaye buñ comprendre bëgg ma. Du dëgg, waaye kenn du yow Khoudia Mbaye.
Ndeysaan, yow dangaa baax.
Foo ma fekk siggil ma Linguère, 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 du lu ma la may, du lu ma la jox, waaye foo ma fekk ne ma Linguère. Keroog dama laa jàpp ba ma ñëwee ci fu maam Ndiaye, danga ma ne Linguère, man laa nga ne ma bul taxaw, dama nga toog fee, wax leen ne leen indi leen ko siège mu toog, lii wëg lii wëg lii. Te loolu melu ma fi nee na lu tax may ñëw ci nit ñi, nit ñi di ma xàllal, ndax man Linguère kese laa. Du dëgg, waaye yow chéri, yow it kenn du yow.
Xale bu baax la de, kees.
Billaahi, keroog ba nga dajeeg man ba tonton Vie moom ma ko doon wax ne ma dinaa la présenté ku la bëgg Linguère, ma ne ko présenté ma ko. Man daal su ma waxee sax sama xol daal fees na, mënuma wax, kontaan naa. Barki Serigne Saliou Mbacké, wuy bi neex na ma lool, neex na ma trop, ndax sama jëkkër ji nga ci tudd nag, barki Serigne Touba, neex na ma trop, kontaan naa. Di ñaan Yàlla suñu xamante Yàlla bu mu yem fii, di ñaan Yàlla suñu xamante Yàlla bu mu yem fii, Yàlla nañ doon ba mu dem leneen ak leneen leneen dina ko doon ci barki Serigne Saliou. Kontaan naa trop, merci beaucoup.
Linguère, yow dangaa baax.